لماهٍ بشير
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi daje yëpp ak bokki Taalib yi. Di leen nuyu yéen ñi nga xam tam yéen a bàyyi ko ci sunu mbokk mi di sunu xarit muy Serigne Mouhamadou Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad. Daaw ñu defoon fii as waxtaan ci site bii nga xam ni moom lañ taxawal te ngeen yore ko di ko sàmm ngir jaar-jaar yi Serigne Abdoul Ahad yi ak yëpp gone yi mën a xam ba xam nuñ ci war a doxe. Daaw bi ngeen ñëwee ci sëñ Modou, ci digganteem ak sëñ Modou Moussa lañ ko defoon, waxtaanoon ci. Ren ñu war koo def ci digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Liñ ci xam mën noo xam lépp sax, liñ ci xamagus néew am luñ ci sànni. Yàlla dafa def ñoom ñaar, gannaaw bu ñu bokkee sëñ Tuubaa ba noppi, sunu borom tabaraka wa taala miy déggale da leen a déggale woon. Yàlla def it Cheikh Abdoul Ahad nag defoon ko am sëñ Tuubaa rek, moo xam ne sëñ Tuubaa képp la daan sàkku ci moom. Taalibe gii nekk ci Cheikh Abdoul Ahad, su masaa di ñëw ci kër Cheikh Mamadou Fadal, gi gis googu ci bunt bi fa lay sumee dàllam. Ci gis gi ay dàllam mosu ko weesu dugg ci biir kër Cheikh Mamadou Fadal. Ba ca toppaat it sa si jumaa ji bi ko Cheikh Mamadou Fadal di santaane, moom lañ daan boole ak bokkam yu tedd yi muy sëñ Saalihu, sëñ Soxaybu ak nit ñi mu féete ak mag. Su ko masaa dajale ba noppi, su fa bee xaalis ba def ko ci gaal, su ko tëjee nam daan def mooy da bu ñëwee ba ci gis gi mu sumi dàllam, ŋàbb gaal gi ba ci Cheikh Modou Fadal, mu fab gaal gi teg, maanaam caabi ji da daan fab jox ko, jël gaal gi teg ci wetam. Noonu la daan doxee ci sasi jumaa ji ngir pastéefam ak Cheikh ak digganteem ak Cheikh Modou Fadal. Yàlla def it Cheikh Modou Fadal amoon tam cofeel gu rëy, ndax xamoon na ci baax ak sëñ Touba ak ci baatinu Cheikh Modou Fadal, xamoon na ni Cheikh Abdoul Ahad dana toogee jotaay sëñ Touba bi. Ndax dafa ñëw waxtu tàkkusaan nuyu ko, mu ne ko ana sa kurus? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko génneel, mu génne. Mu ne ko jàppal perte tàmbalee ci bopp bi, kuy toogee jotaay sëñ Touba ma wax la ko. Ni ko nag jëkkeel sa bopp, bala ngaa tudd kenn jëkkeel sa bopp. Loola te ngeen seen bët yéen ñëpp yaakaar naa ne. Ba ca toppaat it woo na ko fii bis war a dem ci gouverneur général, wa ca gouverneur ba ne woon Ndar, woo ko ànd ak moom ak sëñ Modou Bousso Dieng ci benn oto. Ñu dem Ndar. Bi ñu demee Ndar ci bureau gouverneur, gouverneur data agsi, moo agsi moog sëñ Modou ñu ferang laay ci perong bi. Cheikh Modou Fadal toog ci sees yi. Ba mu toogee diir ni gees yem ci ñoom, ne leen jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen. Ñu ne ñokket, mu ne toog leen ci kaw. Ñeneen ñu toog ci kaw, mu ne xam ngeen lu di ñàkk teggin? Ñu ne ko déedéet. Mu ne barab bu ne la fa xewul nga bëgg ko faa def. Mu ne loola mooy ak ñàkk teggin. Loolu moo ko daan nettali. La ca toppit waa na sëñ Abdou Fatam, sëñ Fallu mi tey Touba ndigal gii mu dëkk, ba ko Cheikh Modou Fadal joxee mu di ko sanc, yégal ko Cheikh Modou Fadal, mu ne ko danaa fa ñëw ñaan fa. Ba muy dem sëñ Abdou Lahad la àndaloon ak sëñ Ousmane Bousso, mooy Baye Alaaji Bousso mii di ànd ak sëñ Amsa. Ba ñu ñëwee ñu lal sa jaadi gi, sëñ Modou Fadal toog, dafa daal di wax sëñ Abdou Lahad ni ko, dafa daal di wax sëñ Ousmane Bousso ni ko jàngal saar sangam ba ci saar sangam. Daal di ni gees sëñ Abdou Lahad ni ko yow nag jàngal loolee, ma jàngal loolee. Loolu ñoom ñaar ko xam. Ma di la woon rek communication bi amoon ci seen diggante ak Serigne Touba. Beneen bi li ñuy wax passation de service defante nañ ko ñoom ñaar, ndax tey Cheikh Modou Fadal da ko woon ba mu ñëw, mu ne ko fépp foo xam ne Serigne Touba taaloon na fa taal, jox naa la ndigal nga dem fengalewaat giriñ ja tàkkalaat ko. Ba muy dem ca yoon wa Sëñ Modou Balla Joor mii la àndaloon, da caa tegit ni ko sama mbokki bopp yi jëkkalin waa Gédé fa la ngan nga jëkk a tàmbalee ba réew mi daj. Lam ca jëlee bare woon na lool ba jéggi dayoo. Ba mu agsee ci saako la ko def ànd ak Sëñ Modou Balla Joor teg ko ci loxol Cheikh Modou Fadal. Ba mu ko joxee ba noppi nag mun ko barabu Sëñ Tuubaa bi pavillon bi ci nekk demal yeesalaat ko. Mu daal di dem Alaaji Sëñ Saaxo la jël yóbbu ko ca Kab Gay, téye ko fa diir bu mu ko fa téye lépp. Da ciy bari loolu nag dama koy tënk, dama koy lëm, ndax boo fii baxil umuri maa laa yubayyin. Ba mu ko yóbboo foofee nag papaline yaay yu ñu jënd ko Alaaji Sëñ Saaxo barab bi kàbb la ko liggéey ba mu jeex takk. Moo ànd ak moom ñëw fii ci Cheikh Modou Fadal. Cheikh Modou Fadal ni ko fab ko wodd ko ca barab, ci barabu Sëñ Tuubaa bi, mu jël loolee def ko fa. Loolu mooy lim man ci laa la mën a waxee ni passation de service ca lañ ko defee.
Bañ noppee nag mu ne ko demal, demal toog sa kër, te sëñ bi daawul toog ci dëkk bi. Jataay boobee mu toog ci biir këram, su ma juumul benn yoon la fi jógee dem kàbb. Ba mu toogee kàbb ab diir, sëñ Amsatu Jaxate maami sëñ bii toog yónni soxna moomim sëñ Touba, ni ko demal woy sëñ Abdou Lahad, fu mu mën a nekk ne ko na ma wuy si. Mu dem kàbb fekk ko fa, ni ko sëñ Amsatu lay woo, mu jiit laa teg moom ñu dikk fii. Ba mu dikkee dem wujji sëñ Amsatu, mu ne ko dafa am dénkaane yu ma sa baay joxoon ci yow mii, te bala ma la koo mën a jox da ngaa toog ci dëkk bi 40 bis yoo ko génnul. Mu dem ci këram gii fi jumaa ji toog fi ci biir 40 bis yooyu nag ca la Cheikh Mamadou Fadal wàccub liggéey. Kon loolu passation de service mënut a weesu loolu. Yaa ngi may dégg? Moom nag dafa diggam ak sëñ Fallu sori woon na lool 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 ba jéggi dee ci wàllu baatin. Ndax sëñ Fallu, xam nga sunu borom tabaaraka wa taala miy def tey def ci coobareem te lu ko soob mu def ko, Yàlla da koo duy ba mu fees dell muy baatinu kese. Lépp lu sëñ Fallu def rek manees na ni baatin la ko defee ba mu mat sëkk. Ñaareel biit li taxoon sëñ Abdou Lahad nag defoon ko kilifa dëgg dëgg dëgg, ndax sëñ Abdou Lahad dafa seey ci sëñ Tuubaa, te sëñ Fallu bi leen Seexul Xadim woo ni leen awma doom, awma rakk, awma doomi nijaay, li fi nekk te moom la woon ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqi Bus, li fi nekk luy jaay la ak njëg a koy maye, njëg gi mooy sukk jébbalu ba noppi wëlbati ko sàkk ko. Bis boobee nag ca la sëñ Fallu amee loo xam ne lii ku dul moom rek rawe na la ko, ndax dafa daal di jaayanteeg sëñ bi nag, jébbal ko boppam, def bayit yi nga gis mooy biixtu bu nu wati bil iraada lakum li kay onsa bi xarxi haada, may sama njureel gi jaay naa la ko, jënde ko taalibe ngir nga beral ma as ab cër, nga xejjal ma ci ab cër boo xam ne ci xar baax nga ma koy defal. Min baax di mastaraytumuha minni, gannaaw bu ma la jaayee sama njureel googu nga jënd ko ba noppi nag, ahdaytuha lakum bi xayri man ni ma joxaat naa la ko addi ci lulul ma cay ñaax dara wala dara di ci am ñagg-ñaggi xol. Ba mu ko defee la ko Sëñ Tuubaa tontu mooy falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun. Foofee nag mooy mayug Sëñ Fallu ko, foofee la jaaree ba xaas yu rëy yi ngay dégg yépp bàyyi ko Sëñ Tuubaa dikk ci moom. Cheikh Abdou Lahad nag bi mu xamee loolu te mu féete ko mag lool ba mu jéggi dayoo, mu daal di gis nag doxinam ak Sëñ Tuubaa ak fam ca jaar, mu jël boppam teg fa moom itam. Ndax boo seetloo moom it bayit yi mu def yëpp dafa joxaat Sëñ Tuubaa boppam, muy ahtaytukal yawma bilan xitaahi kulliyati yaa xaadimal mutaahi. Loolu la jëkk a wax Sëñ Tuubaa, mooy jox naa la sama lépp, dégg nga, te amul dara lu ma cay desal, yow miy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni jël naa, tegaat na ca bayit wi ne jël naa sama lépp itam dugal ko ci sa jiba, yow mi fab sa lépp dugal ko ci jiba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bayit yi Cheikh Abdou Lahad jëkk a def. Boo seetloo daal di kaamil ji tey bi mu ko liggéeyee ba noppi, ba jël téere yi yóbbu fa, jël machine yi mool yooyu yóbbu fa, jënd ko ci lu cher, jënd kayit yi lu cher teg fa, tàmbalee liggéeyal Sëñ Tuubaa ci téere yi, dafa daal di def feuille de route, li ñuy wax feuille de route fa mu jëm, da koo daal di bind te mbind maa ngi fi mu leer naññ, mooy fa mu jëm. Mooy ci tënk rek dafa daal di bind ni wastareetu haasihil mataabiha wal alaati taabihata laha, muy jënd naa moolukaay yi ak jumtukaay yi ci ànd yëpp, wa jaxaltuhaa bi doon istisnaayin, mooy def naa lépp ci lu ma ci settee dara, wa kullu ma sadara wa ma sa tasduru, ak lépp loo xam ne génne na ci biir daara ji wala mu xal set caa génn ëllëg, lépp def naa ko hadiyatan xaalisatan li Seexil Xadiim. Teg ca ni fa kullu man waqa ala yadihi sayun, képp koo xam ne am na lu bokk ci daara ji lu dugg ci sa loxo, nga xam ne dox na ba dugg ci sa loxo, fal yaxlam man na nga xam ni annahu laysa min mumtalikaati, bokkut sama moomeel, wala min mumtalikaati ahadin siwaahu, keneen moomu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu mooy feuille de route bi Cheikh Abdou Lahad jëkk a taxawal ci bi muy tàmbali daara kaamil ji, te mbind maa ngi fi te du ko bindoon ba fi. Kon nag bi ngeen tànnee ren ñu waxtaan ci Cheikh Modou Fadal, leen ci xam lépp ci diggante bi mënuñu koo wax. Fu mu nekkit fekk na ko fa, mbaraan ak fépp ak fépp ak fépp fépp fekk na ko fa. Ma wan la ci seen diggante mbir yu yéeme. Am na barab ci Touba boo xam ne bi Cheikh Abdou Lahad doon na ko sanc, bëggoon ko def kër. Ba mu andee dongo yi bañ sàkket ko ba noppi, Cheikh Modou Fadal romb fa, gis ñuy sàkket, fekk am na kilifa gum joxoon ci yoon wi ca foofa mu am fa, kilifa ga moo ko joxoon Cheikh Abdou Lahad. Bam ko mën naa la ko wax lépp sax mu leer. Sëñ Aliou Fall Mbawor mii di doomi Cheikh Ibra Fall Sëñ Fallou da koo jox pencum Paleen, mooy loolu yi ngay romb ba jëm Mbàkke, mu yaatu lool, muy wëlëreew sëñ Abdou Lahad boo xam ne du ñu woon ñaari nit. Sëñ Abdou Lahad ñëw fa ni ko man de damaa war a dend ak yow, mu dagg fa lu yaatu jox ko. Centre commercial bu bii tey ci li mu joxoon sëñ Abdou Lahad la bokk. Neex maa yooyee nga fay gis am na ca yoo xam ne ci donga yooyu jóge woon kàbb ñoo fa jëmatoon neex maa yooyee. Loolee ba mu ko fa defee nag mu jëm noonee nag sëñ Fallou romb ko nag jëm ci sous-préfecture bu Ndaam bii, gis ko ba mu gisee ñuy sàkkete ka defar ka defar, mu gisaat sëñ Aliou Fall ni ko romb naa la ngay law law yi mel ni lu jëm ci yoonu Mbàkke wa, waaye fépp jox naa la ko. Mu ne ko foofa kat dama ko joxoon sëñ Abdou Lahad addiya. Mu ne ko déedéet, ndax loolu ba ma la ko joxee addiya Cheikh Ibra Fall laa ko def, kon du fa mën a nekk. Mu ne ko sëñ bi di damaa bëggoon nga dimbali ma ndax jox naa ko ba noppi wax ko ko. Mu ne ko doo ko ko wax, maa koy wax. Daal di woolu sëñ Abdou Lahad ba mu ñëw, mu ne ko foofee ma la séen ca wetu Aliou Fall ngay law la yu jóge fa, ndax dama ko def addiya sëñ Tuubaa, addiya Cheikh Ibra Fall ba noppi, ñëwal ci sa pencum baay mii ba kere nga koy moom. Xanaa loolu leer na. Loolu lépp mi ngi aju ci xar baax yeeg may yi rek, ci li ma ci mën a tënk, ci lu ngeen mën a jariñoo, ci luñ ci mën a tënk, ci luñ ci mën a jariñoo rek ba faw. Moom nag bisam bii ñuy dëgmal day bis bu rëy boo xam ne ñun ñi fi toog ñëpp te yaakaar Sëñ Tuubaa li nu am lépp bis bi moo nu ko may, ndax moom dafa faboon boppam jox ko Sëñ Tuubaa ba mu jax ca takk te desalu ca dara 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 dara. Cofeelu xol xolam moom sax dadaa wax ni damaa sant Yàlla, ndax li ma sant Yàlla mooy xol bi moom sàkkuma ko, sunu borom moo ma ko sàkkal, nim ma ko defal nga xam dafa jël sama xol bi ubbi ko du ci Sëñ Tuubaa ba mu fees dell, mu kasta ko ba dara xajatu ca, loolu laa sant Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.